Gaal jum ya ca siin, dëkkal ma ba siin, bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Ci Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen c'est toujours un plaisir de vous retrouver dans votre émission Seetu bi. Ni lay demee chaque après-midi fi nga xamante ne moom moo di Seetu bi rek, rawatina Télévision Futurs Médias, ndax waxtu bi ku ci nekk da nga koy xaar ak foo munti nekk, nga nekk ci sa biir kër, nekk ci marché yi wala ci boutique yi, salon de coiffure yi, du ma leen fàtte ñoom itam. Yéen ñëpp da ngeen di toog di xaar émission bu mag bi la nga xamante ne ci leen leen di bunge ngir ngeen passé benn agréable après-midi. Ba tax na tout le temps bu waxtu bi jotee dinañ fexe tegal leen ay son yoo xamante ne ñoo mujjee génn, invité leen aussi ay invité yu am maanaa ngir ñu bunge leen pour ngeen passé benn après-midi bu neex. Te nee naa yàgg naa dégg après-midi bu neexee rek guddi gi day gën a neex. Waaye comme ni mu ko tàmm defee, du ma ci wéet, dama ci ànd ak tout le temps la grande royale Mbaaya, comme ni ma koy waxee, moom itam saa su ne mu ñuy bunge ci émission bi, ah, de tout vert vêtu, macha Allah, borom nuyu bu neex bi, jéeri ji jéeri ji, xaw ma la yow da nga def sa empreinte, macha Allah, comme maman Déguène ni mu doon nuyoo ba ñëpp xale yi dañ ko mokkaloon, caat daf ko doon toppandoo. Mais yow moom sa bos bi man maa ko war a jàng ba mokk ko, war ko mën a def. Maa ngi ñu ci jéeri ji jéeri ji coow ji jéeri ji.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Ajaratu Mado Diaw, xam naa après gars yi dinañ ñëw xoolal ma micro bi parce que dafa laal.
Waaw, sa collier bi quoi. Xam nga dangaa bëgg sàcc ba tey fi mu ne nii micro bi taloo ko sax.
Nuyu naa la, Ajaratu Mado Diaw. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur ya, di leen ñaanal fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër yi, hôpitaux yi, mbedd yi, géej gi, jéeri ji, tali bi, jaww ji, fu waay mën a nekk, ñu ngi lay ñaanal yàlla na la fa jàmm fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na Yàlla wëlbati caabi ji ci seen kanam te bañ leen faa delloowaat. Ajaratu Mado Diaw, ba fii may waxeek yow, am na ñoo xamante ne ñi ngi leen di waajal.
Ndeysaan.
Sama doom ja Ajaratu Soda Cuun, sama doom jooju mu Ajaratu Ndey Ndeela Cuun bokk ci, macha Allah, war a ñëw tey ci guddi. Ñu war koo dëj suba incha Allah ci HLM, sama kër nijaay Maodo. Sama sang yooyu nga xam ne ay sang lañu yu jara tiitaroo. Ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale ak ñoom Ndey Asoog, ñoom jaal cawa, ñoom ñëpp daal, ak caat Rama, Ami Collé, Aram Yaat ma tout, ñoom ñëpp maa ngi leen koy jaale. Di wax ne yal nañu Yàlla defal jàmm. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi ci ay, am ñoo xam ne ñi ngi ci jafe-jafe, am ñoo xamante ne tey ñi ngi xëy ndekki di leen tëx wala añ wala reer ngir seen njaboot, mbaa fayum courant wala fay ndox wala jënd ordonnance. Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Ay waay, amiin.
Waa Showgood ñi ngi ci yoon bi, ñu yegg si wala ñu dem ñu def demi tour.
Mbaye dafa bëgg a jaxaseeg àddina, maag moom dañuy waxtaan, ñu wax ay yëf ba pare, mais àddina amul solo. Man moom tey ngeen baal ma rek, ci biir émission bi laay defaree sama bopp bi. Tey daal dama mel ni xàmmeewu ma sama bopp. Ah, mu ni dangaa mën a créer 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 ba léeg-léeg damay réer. Te man xam nga bu may bëgg génn ci télé bi daal damay bëgg def ba mu baax, ndax téléspectateurs yi dañu bëgg sañse. Waaye comme ni nga ko waxee rek, macha Allah, di ñaanal ku ci nekk, yal na Yàlla may ñu taw feex, taysiir, gudd fan, jàmm ju sax dàkk abadan ndaayi man. Yàlla may ñu lépp loo xamante ne moo gën ci ñun, ah, donc jubóole ñu ak sunu njaboot, comme nuñ koy waxee, ak may ñu dooley poche, ndax dooley poche dafa am solo ci doomu aadama. Comme ni mu ko tàmm defee rek, di leen di fàttali tey dinañ waxtaane lu bare ci kanam. Dinañ ñëw ci émission bu mag bi la nga xamante ne ñu ngi koy waajal, invité d'honneur, ah, ki nga xamante ne Kebs Thiam jot na koo def ak Alioune Mbaye Nder le grand, comme ni fi Titi jaaree rukk fi. J'en profite d'ailleurs pour faire un mention spéciale à Titi, ndax tey lii ma teg ci sama bopp bi teraangaam la, mu bett ma lool wax dëgg fa Yàlla. Waaye du ma ne bett na ma itam, ndax du ma ne guléet, ndax saa yoo séq ak moom rek teraanga mag yi ko day yëkkati lu bare jox la, yéene la ko. Ba passé mbubb bu riche la yëkkati jox ma, tey ma toogaat mu bettee ma lii. Yàlla boo.
Tàkkalikook teranga. Titi, yow itam une grande dame, maa ngi lay remercier, di remercier aussi Alain Texera, ci loxoom nga ko teg, jot naa ci. Du ñàkk dinañ la woo, waaye comme niñ ko waxee aussi, ci kanam dinañ waxtaane aussi événement bu mag bi nga xamante ne le 14 février ñëpp ngi koy xaar. Youssou Madjiguène vous donne rendez-vous inchallah ci li nga xamante ne moom moo di ce rendez-vous où il chante l'amour. Xam ngeen ni moom tout le temps dafay génnee ay woy yu bees, rawatina challenge bi mu def, « Je t'ai mis dans mon cœur », tëddal nelaw. Xamoon nga challenge boobu? Yow jotoo mi, yow nag li ngay def TikTok yëpp gisuma la nga def boobu.
Boobu yee, boobu.
Boobu il faut nga def ko.
Yee, boobu.
Boo ko doon defal sama papa ji moom, naka nga ko « Je t'ai mis
Ma doy bàyyeeti ma.
Non, defaat ci tuuti rek.
Maa bañ, maa bañ.
Dimbali ma bàyyi.
Yow xam nga ne.
Youssou da lay seetaan de, day kontaan de.
Youssou wayam bii. Wayam bii nit mën na cee xëm. Lu nekk xaj na ci. Ndax ni mu ko woyee moo jaar yoon. Macha Allah, ñu koy ñaanal moom it. Yàlla na yeggaleeg sagoom rek. Ki nga xamante ne deful dara lu dul liggéey ak lan? Liggéey ak lan?
Liggéey ak patt rek, organisé, macha Allah. Youssou Madjiguène le King. Donc ci kanam aussi on vous mettra ça BA pour vous rappeler un peu ce grand rendez-vous qu'il vous donne le 14 février. Son yu mbëggeel yi ngeen namoon yëpp mën ngeen di ko dugal sax ci biir émission bi, comme ça ñu waajal leen ko. Waaye di leen di wax tamit, on va recevoir un grand, un jeune, un grand et jeune laay wax, ndax tubaar fakàlla malgré jëmm ji ak âge bu tuuti bi, waaye Yàlla boole na ko ci mu am ay nit ñu baax, ay dugg dugg tamit ci ëtt yu mag, macha Allah. Donc moom itam c'est un influenceur, dina fi toog ñu waxtaane liggéeyam, lan mooy liggéeyu influenceur, naka la ci gisee boppam ak fan la mën a jëm ak moom ba ci li nga xamante ne moom moo di avenir am. Donc ci kanam aussi amaat nañ beneen gan boo xamante ne dina ñëw. Waaw.
Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall moom itam dina ñëw, ñu fas yéene mbeeraay waxtaan waxi àddina, n'est-ce pas?
Incha Allah.
Voilà.
Waaw, waxtaan waxi àdduna. Tey nag nga invité tiktokeur bu mag boo xamante ne sama mbokku Tiwaawan la. Maa ngi koy yóbbante mu nuyu ma sam papa Alaaji Mbay Njaay.
Wallaay.
Sama baay boobu nga xam ne moo yor caabi jumaa jaag zawiya ba ak armeer ya, di tabax beneen jumaa ca wetu armeer ya.
Macha Allah.
Nuyul ma ko bu baax a baax, sama baayu valeur boobu. Sama bàjjan Nday Mbaay, ajaratu Nday Mbaay, moom it waaw, ma koy nuyu. Sama bàjjan boobu nga xam ne foo ko fekk ma nga ca ci lu baax, di ko wax di ko def, moom it na ma ko nuyul bu baax a baax. Di nuyu waa Tiwaawan yëpp. Mais Seynabou Ndiaye sama benn cousine la. Mado Jaw maa dem Tiwaawan. Dëj di jaale ji Assane Mbaye sama mag.
Waaw.
Añ jot. Seynabou Mbaye, Seynabou Ndiaye togg yaasa ginaar.
Waaw.
Mais tëj yaasa bi ba ma ñibbi.
Ah, xanaa ay kii ay kal ngeen.
Ay papaam, sama papa ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Mooy di fenaa doomu nijaay, doomu bàjjen.
doomu nijaay Doomi bàjjan. Waaye jabaru Pape Mbaye toggal ma yaasa joo xam ne.
Déedéet.
Wax dëgg Yàlla, mënoon naa nëbb yaasa ba ma dem.
Waaw.
Waaye Seynabou Ndiaye dana ko tegal, ndax sama sang moo ñëw tey.
Dëgg la.
Mu tegal ma ko teg bu mucc ayib. Xam nga Lu newi wane.
Macha Allah. Wallaay dëgg la.
Jabaru Pape Mbaye tegal ma ko tegin bu rafet, waaye la mu ca roof.
Waaw.
Non, ginaar moom rek moo ko war a togg, kenn war a ko togg.
Dégg naa léeg-léeg jéeg ji naan dinañ ci def jinjeer, dégg naa bu ñu wax sax muscade, waaye daal loolu yëpp tamit dinañ ko fi wax. Xam naa bés dañuy def benn concours togg, ñu xool xeetu togg yi wala xeetu piqué yi naka dañ koy defee, loolu dina ci am solo.
Incha Allah.
Mais tout de suite li ñuy def rek, dañuy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di équipe technique bi, Papa Laay, Karim, Anta la belle, elle aussi, et ses assistants, bébé Mouhamed mi ngi ci biir. Yéen seen ma beneen Mouhamed bi gëj naa ko gis de, j'espère qu'il va bien. Ngeen tegal ñu son bi nga xamante ne fi mu ne nii mi ngi rukk dëkk bi, àdduna bi, tout le monde en parle. Pape Diouf defe naa accompagné d'un autre artiste, ñu dem xool ko ñëwaat.
Acca.
Ah, sama doom yi, seen yaram bi tàng na de, déggal loolu ëpp na. Ay, kooku ngeen di dégg mooy Karim, c'est lui qui gère tout ce qui est animation, tout ce qui est son. Macha Allah, Payela mu nekk nag benn son boo xamante ne Akhlou Brick en featuring ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Diouf, chéri Bébé Bass. On en profite aussi pour la féliciter ci travail bu exceptionnel bi nga xamante ne mi ngi koy def afin d'aider la nouvelle génération ci seen njàng, dem ci école yi di fa def loo xamante ne macha Allah. Donc à travers sa fondation, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. Balaa ma leen di delloowaat kàddu gi rek, Mbaaya, dama am sama benn doom boo xamante ne mi ngi ñëw sama koñ, fa la nekk. Xale bi mi ngi dëkk ca Njànd, Kaffrine. Xale bu am jom, fa lay ñëw di bay waaram, di liggéey si foofu, waaye waa këram yëpp ñi ngi Njànd ca Kaffrine. Donc mi ngi nuyu ki nga xamante ne moom moo di Maman Fanta Cissé, di yaay ci Cissé ci boppam. Cissé nag moom moo yore lavage oto yi fa nekk yëpp. Donc Cissé mi ngi nuyu yaayam, soxnaam, yaayam mi ngi tudd Maman Fanta Cissé, macha Allah. Nee na Cissé lavage ca Njokkul Kelilaan, Ndiémé Cissé, Amina Cissé, Fatou Kiné Cissé. Donc yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Boobu ba léegi bi ñu invité woon 12e gaynde yi, seen publicité, seen dédicace mi nga waroon jàll, waaye ma topp mbumbaay boobu ba fàtte ko. Tey nag jox naa leen ko. On te porte dans notre cœur, Mbaye.
Macha Allah, macha Allah. Ki nga dalal tey, waa Tiwaawan la.
Dëgg la.
Suñu mbokku Tiwaawan, suñu mbokku taalibi Cheikh.
Ngumbaay.
Waaw, xam naa damay bàyyi rek nga dalal ko.
Macha Allah.
Ngeen waxtaan.
Sotti ceeg def ci la rek. Mun nga ko dalal comme ni nga ko waxee. Muy xale bu am jom, nekk un influenceur. Ñu mu gën ñu nar a xamale nag lan mooy liggéey boobu, parce que dem nañ ba léegi ku nekk day dégg influenceur, waaye li ma ci gën a neex, comme ni ñu ko tàmm waxee rek, Dakar du rek Sénégal. Comme ni nga ko waxee tey, mi ngi fekk baax fi nga xamante ne moom moo di Tiwaawan. Kon dama lay bàyyi nga dalal ko, parce que yow tamit yaa nga Tiwaawan. Yow ci biir Tiwaawan ci boppam, maanaam bu gàmmu jotee yow mën nga ñu dalal Tiwaawan.
Ah, d'accord, loolu nga yaakaar. Est-ce que doo ñu dalal yow?
Ah, man Ndar de mën naa la dalal. Podor mën naa la dalal. Waaw. Mais Tiwaawan.
Bu dee Tiwaawan.
Waaw, il faut que ma gëstu.
Bàyyil, bàyyil, yow mën nga ma dalal.
Tiwaawan de.
Mën nga ma dalal.
Wala oustaz, tey ñoo dem ci Modou Fall, ñu jokk ci moom.
Wala oustaz Modou Fall.
Waaw, moom oustaz Modou Fall moom fi mu ne nii mën nañ jokk ci moom. Ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp mën nañu dalal.
Allez, donc c'est un plaisir recevoir la ci plateau bi. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum Mado, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di julli ci sangam bu tedd ba muy Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Di gërëm samay ñaari waajur, di nuyu sama yaay. Muy Wejji Gay, yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér.
Amiin waay.
Di nuyu waa Tiwaawan gépp. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Waaye di ci teg, macha Allah, Serigne Maodo Sy Dabakh, waaye di ci tegaat Serigne Babacar Sy Abdou, ñu gën koo xam ci njoolu Fuuta, muy bàyyi Serigne Moustapha Sy, sama buntu ci kër Seydi Hadji Malick. Nuyu naa Mado mi nga xam ni macha Allah, bi ko oustaz waxee samay wax rek, ci saa si la ma contacté ni ma bu la neexee samedi bi ci njëkk na nga ñëw ma invité la ñu waxtaan. Tey waxtaan mu fi indi, waaye ma fekkaat fi sama mbokk bee nga xam ni ñoo bokk koñ jàkka, bokk mbaayeen. Ndax macha Allah, nday mbaay mi nga tudd léegi, sama yaay, macha Allah, doom bu nday mbaay jur rek, macha Allah, ku ci doonoon jigéen rek, sama yaay wejjigéen la koy tudde. Mu jur Lamine Mbay, jur bàcc.
Yàlla nañu dee.
Macha Allah.
Yàlla nañu dee.
Jur maam Biram.
Maam Biram yàlla na dee.
Waaw, loolu lépp rafet ni bakkan ci xaru kanam.
Wallaay, wallaay.
Nuyu naa waa Sénégal yëpp, rawatina waa Tiwaawan.
ak Ndeysaan.
Di nuyu waa sama waa koñ, waa Kuli, sama Paris la France.
Dégg.
Macha Allah, fas yéene waxtaan lan mooy influenceur ak lan mooy géwal ak lan mooy wax lu baax ci Sénégal ak ci penc.
Déggal loolu.
Macha Allah.
Macha Allah, Mbaye, dégg li mu wax, lenn lu mu wax loo xamante ne marqué na ma léegi, mu ne sama Paris la France. Tiwaawan koñam du goxam, mu ne sama Paris la France. Maanaam nit da nga war a fonk fi nga xamante ne fa nga bokk.
Mado, ajaratu Mado, kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul.
Dëgg la.
Tey jii Gëy Njooro male, buñ la doon tegal jamaak ay milliards, ne la ñu wutal la beneen yaay, Danga naan bi ma ko gënal ak dara rek.
Wallaay wallaay. Ay. Wallahi azim.
Tey jii ku ma doon may ay milliards ne ma pour nga judduwaat ci ajaratu ndey ndeela cuun mu baax, mu gore, mu jekk, mu rafet ma rek te bari woon valeur lool, Bokk ak Alaaji Ndongo Cuun mu baax mi nga xamante ne intellectuel de haut niveau, ak Alaaji Badara Lam Cuun ak Alaaji Mbaaya Cuun mi ñuy jooy te noppeeguñu, Ajaratu Asu Sekk Cuun ak Asu Cuun ak ajaratu Faali Cuun.
Macha Allah. Noppeeguñu. Eh Ndeysaan.
Foofu rek laay delluwaat. Ak Alaaji Baytiir Cuun.
Ñoo ñooy doon samay nijaay par force. Ak samay nijaay Dut Cuun, Alaaji Dut Cuun, Alaaji Maodo, Alaaji Matar Seen, Alaaji Masata, ñooñu rek laa am.
Ah waay.
Waaye léegi lu tax may wut beneen juddu? Ku ma doon defaat leneen lu dul géwal, wallaahi ma xaru.
Wallaay dëgg.
Dama fier ci géwal bi ma doon, di sant Yàlla bi Alaaji Amaat Baay doonee sama baay.
Macha Allah.
Ajaratu Ndey Ndeela Cuun doon sama yaay. Kon man Tëngéej rek laa am.
Dëgg la.
Ñooñu rek laa am. Waaye yow it nga am Ndar rek nag, am sa yaay ju baax jeeg sa baay bu baax bii. Moom mu am nag Tiwaawan kese.
Wallaay.
Kon lan lay wuti leneen?
Wallaay, jarul wuti leneen. Loolu tamit je pense que moom la ñuy timbale tibbee li nga xamante ne tijjee sax mooy émission bi. Comme tu l'as dit, doon xale waaye teewul nga xam sa bopp. Xam sa bopp ci boppam lan la mën a def tey ci doomu aadama. Bu ma ko waxee dinaa ci cof tuuti sa jaar-jaar, ndax ca la nga nekkoon, waaye ci ndimbalu Yàlla ak dem ba taseeg ay nit ñu gën la xamale sa bopp, nga ne ah xaaral, donte ca la ma newoon sax amul sikk, waaye dinaa gën a defaruwaat ba mel nii tey ni ma mel ba tey, mu waral ñu war la mën a toog tey ci jotaay bu mag ni nga pelloo àddina yëpp di la dégg te ngay xale, macha Allah.
Waaw Mado, dafa am lu may sensibiliser ñun jeunesse bi, ñun ñëpp rek. Tous les jours. Mooy nit bu seetoo, ki muy njëkk a gis ci seetu mooy boppam. Nit dara waru koo gënal boppam.
Dëgg la.
Ñun nag ay ndaw lanu dëkk Tiwaawan. Ñun sunuy maam ñoo dalaloon Seydi Hadji Malick ak njabootam.
Wallaahi.
Ñu doon ay géwal yoo xam ne 100% lan. Ñu daan tëgg sabar. Boo tuddee kuli xamee naa ak jaalo rek, ku dëkk Tiwaawan war ngaa xam lan mooy kuli xamee naa ak jaalo. Njaboot ko Seydi Hadji Malick buñ daan fréquenté, kuli la ñuy fréquenté wala koñ jàkka wala jaalo. Te macha Allah, biñ fa ñëwee nag, ñu amoon ay géwal yoo xam lu baax rek lan mas a xam. Di ci yar seen njaboot. Bëgguñu dara lu ñaaw. Lu nar a ñaaw, géwal daraan yor pusoom.
Defar ko.
Defar ko, di ko ñaw. Waaye léegi nag dañu tàmbalee gis ni Sénégalais yi ci bëri, ñi ci bëri nag dañuy faral di wax wax ju ñaaw, di ko jëmale ci ay réseaux sociaux. Te ñun nag ay ndaw lañu. Jàng ba jàng jotee, jàng lan mooy lu baax, lan mooy jàng culture, lan mooy jàng art. Waaye ñu boole waale ci communication boo xam ni sensibiliser la lépp luy image buy rafetal xadara kër Seydi Hadji Malick ak ci Sénégal. Man Gumba Anta ma ni man dinaa ñëw doon influenceur xadara kër Seydi Hadji Malick. Lii nag maa ko jël ni loolu moom laa bëgg a def sama tarbiyu, ànd ceeg sama sëriñ, Sëriñ Moustapha Sy, taawu Sëriñ Babacar Sy Abdou, ñu gën koo xam ci Njool Fuuta. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko wér. Mado nag sànq bi may nuyoo, damaa waroon a, bi ma nuyoo sama yaay ba pare, damaa waroon nuyu sama soxna.
Neexiree laa ko
Ndax bi ma takkee la 17 bii laa takk.
Yow déggal loolu.
Dama jógee Maroc rek, ñu may ma soxna, muy Ndey Mbaalo Ñang, madame Ndiaye.
Macha Allah.
Ma bëgg ko loolu. Yàlla boole ma ak moom, ma koy ñaanal. Yal na ko Yàlla may xoluk muñ.
Amiin.
Te mission bi nu Yàlla dénk, yal nañ ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Ba nga xam ni incha Allah Yàlla may nu ci njaboot gu barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na ñaan balaa tàmbali moom na nga ñaanal sa bopp ba noppi. Kon li nga def baax na, yàlla na leen Yàlla jubale. En tout cas kontaan nañ ci loolu, ci comme ni ñu ko waxee, recevoir la ci plateau bi. Tàmbale rek waxtaan, comme par exemple ñi ngi naan influence. Alors ni nga nekkee jeune dugg ci loolu, naka nga ko dundee wala sa ay nit sax, parce que dañ mën nañ la ne mais yow u tax demoo ci lii, mais nga choisir dugg ci konkon boobu, mën nañ la jàppee sax mag alors que toi tu es jeune.
Macha Allah Mado, question boobu tamit macha Allah question bu ma neex la. Ndax boo xoolee ñun dañ daan yor sunu sabar ak sunu bool di tëgg. Mais dañuy seetlu saa bu nu waxee benn gros mot, bu nu xëyee suba dañ koy gis ci réseau yu bëri.
Dëgg la.
Tey jii mën nga ni le jeudi c'est la fête. Wax yo wa làkk français géwël nga ni il faut maintenir, accepter. Papa, voilà un ami, comment t'appelles-tu? Je m'appelle Matar Ba. Xam nga man foo ma tuddee da nga naan Gumba Bool, géwalu Matar Ba, doomu Tiwaawan. Te loolu à vie lay doon.
Déggal.
Macha Allah, ndax nit day am kóllëre.
Waaw, loolu beneen jikko bu feeñaat la.
Bi may ànd ak moom, ànduma moom ngir pos. Waaye bi ma toogaatee laa ni ah man kat de saa bu ma toogee ak sama sëriñ, dafa naan ma Gumba, yàlla na nga am li gën lu dàq tëgg bool. Man nag tëgg bool bi sunu ndono la, sunu famille la. Tey laa gën a doon géwal. Ndax li nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën cee ñaaw. Waaye maa ko defaraat nag. Ñëw yor sama téléphone, di jël lu rafet, di jël lu baax. Lu baax lu nu wax ci nit ñi ak gor ñi nekk ci réew mi. Ku ci mel ni Youssou Ndour, ku ci mel ni président Cheikh Tidiane Seck, président Jaraaf mi ma àndaloon Maroc, mu jëli coupe bi ñëw Sénégal, ñu Ñu war koo takkal ordre national il a mérite.
Macha
Ndax Sénégal dafa am ay jàmbaar yoo xam ni lu baax lu ne fii lañ ko nase. Ànd ceeg seen njaboot, ànd ceeg nit ñu baax ñi. Ma ni nag lu baax li nag, pourquoi pas sama téléphone bi maa ko moom. Te tukki naa ci, dem naa ci fu nekk. Waaye lu baax rek Lu baax rek laa ci bëgg a wane.
Loolu sax bëggoon naa ci ñëw.
Wallaay wallaay.
Bëggatuma cee wane leneen loo xam ni, macha Allah, lu ñaaw lay doon wala loo xam ni ku ko gis dina ma xeeb wala mu yedd ma.
Na accam.
Loolu moo waral ma jël influenceur.
Voilà.
Waaw.
Mbaaya.
Li tax mu ne Kuli moom mooy France am. Loolu laa ko bëgg a laaj ba pare ñu développé.
Waaw, boo gisee ma ni Kuli mooy sama Paris la France, falaa juddoo, falaa yaroo. Sama maam benn néeg la fa amoon. Ma nekk fa ak moom, man ak sama yaay. Yàlla di dogal ba sama maam génn àdduna, sama yaay des fa. Bi ma duggee ci milieu art ba dugg ci influenceur, man yal na ma Yàlla may li may rêvé, ma dund ba ci li may liggéey, ma tabax ci ab kër dugal fa sama yaay. Loolu moo ma waral donte tuxu naa sama kër ak sama yaay, waaye man doomu Kuli laay doon à vie, ndax Kuli mooy quartier boo xam ni Serigne Abdou Aziz Salamine daanu romb ca niim nga te du taxaw, romb nuyu waa Kuli, wan ni leen fii symbole la. Te foofu ci Tiwaawan, ku mënti romb ci Tiwaawan te jaaroo Kuli rek, dan naa la yow jaaroo capital ba.
Ndeysaan.
Kuli mooy capitalu Tiwaawan.
Mooy capitalu Tiwaawan.
Lu tax bi mu xalaatee loolu, Adja Mado, xalaatu ci kenn lu dul ne damay ñaan Yàlla tabax kër ba dugal ci sama yaay.
Yaay.
Sa digganteeg sa yaay ba tax nga xalaat loolu?
Waaw, sama yaay nag dafa am loo xam ne bu ma ko waxee ci émission bi mën na indi sax benn triste.
Dëgg la.
Te bëgguma mu yàq émission bi. Sama yaay dafa sonn sama kër baay. Sama yaay da daan ànd ak jigéen ju baax, jigéen ju sell, mu yaayu Habib mu sëñ Babacar Sy, muy njeng saala fas saala sige jeey, daan togg. Sama yaay di ànd ak moom ci xew yi. Ñu juddu fekke loolu. Sama yaay balaa daan mës a ñëw ñu togg añ, da daan dem ci xew yi ba ñëw. Bu ñëwee tibb li mu tibb ci la ñuy yónnee ñun ñu añ.
Ndeysaan.
Mu dund lu metti.
Wallaay, nga xam ko.
Booba sama papa liggéey na ba retraité. Mu nekk ci cas boo xam dafa difficulté woon.
Ndeysaan.
Nekkoon ci koñ boo xam ni, macha Allah, koñ la boo xam ni ak famille boo xam ni tey jii ñi seen doole bëri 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 Bëriwul noonu.
Barewul woon. Macha Allah.
Mu dund fa loo xam ni, macha Allah, bi sam papa génnee àdduna nag, ma ne nag sama yaay, li may rêvé mooy ma dund ba génn ko ci kër famille gi mu nekk.
Ba Macha Allah.
Wutal ko foo xam ni moom këram la ak njabootam, ndax man mii génnuma ci njabootam, ndax sama yaay dafa sonn ci kër sama baay.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax loolu, Adja Mado? Tey da ngay gis doom ju tiim yaayam di xas.
Salaamun xawla.
Doom ju tiim yaayam di saaga.
Maaraka de.
Doom ju tiim yaayam naakaan yàlla nañu Yàlla atte.
Allahu akbar, subhanallah.
Kon tey moom bu xalaatee loolu, xam na ne la ko warloog yaayam, ndax ëmb 9 weer, boot 3 at, boole nax ak nàmpal. Gis nga doom bu sikkalee waajuram rek dafa nar a wor te naru la fay bor.
Allahu akbar. Allah.
Te bari na ci xale yi léegi. Yal nañu ci Yàlla musal ci doom jay tëkkonteeg yaayam nankaan yal nañu Yàlla atte, ak doom jay taxaw di xas yaayam mbaa di dóor yaayam.
Wallaay.
Yow bokkoo ci.
Ndeysaan.
Te am na ñeneen ñu mel ni yow ñu ci bokkul. Yal na nga dund ba lii ngay mbébét, Yàlla may la ci lu kawe sa njort ci barke yonent bi sallallahu
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam. Donc yal na Yàlla soppi jubal njaboot bi yëpp. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def.
Amiin, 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 amiin.
Ku nekk ci yoon bu safaan, yàlla na la Yàlla wàññi, incha Allah.
Amiin. jubal, amiin, Amiin, amiin.
Ci noonu ma ci profité rek nuyuwaale soxna soo xamante ne daf ñuy seetaan, soxna Fatou Kiné Diouf Faye, madame Faye, moom itam ñi ngi koy jox wàccuwaayam, mi ngi ñuy ziar di naan qu'il est très fier de toi. Donc moom itam ñi ngi koy jox wàccuwaayam, chérie Maymouna Bousso Bal, ah donc ak ki nga xamante ne moom moo di ay soxnaam. Donc fàttewuñu Kiné Faye, yaa ngi ci biir, Faye Biram, yéen ñëpp yéen ngeen ci biir en tout cas, ak Bousso Diop. Ah donc yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen di jox seen wàccuwaay. Balaa may def une petite pause rek, ñëwaat la jàpp ni tey buñ la dégloo ñuy wax ci matière influence bi nga nekk, est-ce que jàpp nga ni que fi mu ne nii liggéey la boo xamante ne nit da koy def di fayeeku? Tey booy dem di influencer, naka lay demee? Da ngay toog ñu ne la da nga am sa cachet, kaay nga wane lii, fi ngay dem dañ lay woo, wala yow yaay tëb nga ne xaaral ma dem fi? Naka la demee métier bi noonu?
Waaw, métier influenceur nag, bi ma ko commencé ba tey, dama ciy liggéey ak ay kilifa yu bari.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah. Des fois nga am ci ñoo xam ni dañuy toog ak yow, wax la ni la dañu bëgg visibilité ci boîte bi.
D'accord.
Man liggéey naa ak AIBD.
Am fa contrat prestataire. Jàppale leen ci communication. Liggéey naa ak Sénélec.
Waaw, yaa ngi publicité bi génn ci yi nga ne.
Kon naa génn foofu.
Waaw kay.
Maanaam liggéey naa ak boîte
limal rek, liggéey nga ak ñu bare. ak ñu baax.
Ñu baax, ñu baax.
Liggéey naa tamit, am na ñoo xam ni ay homme d'affaires la.
Thérèse day dóore.
Tey jii dinaa leen jàppale ci seen communication. Waaw, ndax loolu la ma Yàlla cërale.
Te ñoom dañ ciy gis seen bopp.
Te dañ ciy gis ay retours yu bëri. Vidéo boo dugal day viral.
Mais vidéo yi, comment ça se fait? Yow yaa koy jël monter ko, wala c'est juste ànd ak ñoom filmer, dugal ak tànn li ngay dugal?
Am na yoo xam ni tey jii boo jëlee vidéo boo xam ni ci show bi la, muy en direct, mën nga poster TikTok. Léegi boo posté TikTok, dafa am foo xam ni ñun suñuy bagage la.
Dégg nga loolu.
Buñ ko activer rek, maanaam vidéo bi day gaaw viral.
Waaw, yow kii dafa dégg, waaw.
Maanaam secret la daal.
Loo xam ne suñu secret la. Ñun influenceurs yi. Maanaam am na ñoo xam ne nag dañuy jël ay vidéo. Bu ñu paree segg, monté, jël sa kanam, defar ko ba mu gën a rafet. Waaw, bëri na ci xew yi sax léegi.
raxas Waaw.
Loo xam ne loolu seen liggéey la tamit.
Ok, d'accord.
Waaye ñun influenceur bi ñuy def mooy maanaam tey jii nit def na lu baax, ñu ñëw wane ko.
Ndeysaan.
Nit am na xewu jàmm wala xewu safaan, maari day taali, kàddu yu baax yoon ko fay wax, ñu médiatiser ko ci réseaux sociaux yi ba ku xamul woon li muy def, ñu gën ko siwal.
waaw, dina ko xam, Macha Allah.
Waaw, loolu mooy liggéey influenceur.
Bokk leen ci influenceur yi nga xamante ne dañuy wax wane lu ñaaw wala di wax lu ñaaw.
Kon mi ngi fay.
Non, man moom ba ma fayoon 1 million pour ma dugal lu ñaaw wala ma wax lu ñaaw, ci àdduna xalaatu.
Loolu jikko la. Très bien.
Mooy li nga Jikko ak xam sa bopp.
Ndax fa ma dëkk. Waaw, ndax fa ma dëkk la, man Tiwaawan laa dëkk.
Waaw.
Aw ma droit wor, aw ma droit fen, aw ma droit wane lu ñaaw.
Tiwaawan laa dëkk rek doy na visa. Dëgg la.
Lu baax la nu am.
Wallaahi.
Lu baax laay wane.
Dëgg la.
Ma am nag benn message bu may sensibiliser Sénégalais yépp. Képp ku yor téléphone wala nga yor site internet, lu baax buñ la doon fay ay milliards, waroo koo dugal ci réseaux sociaux.
Wallaahi.
Lu safaanu.
Ndax boo ko xoolee ni tey jii lu safaanu.
Lu lu safaanu. Waaw kay.
Tey jii boo ko xoolee sa famille wala sa waajur wala ku la gën a approche, loolu boo ko xoolee rek war ngaa mën a def loolu pour bañ ko def muy def ko arme ci nit ñi.
Wallaahi.
Te bi ci des mooy maanaam dafa am ñoo xam ne ay nit ñu baax lan nekk ci réew mii di Sénégal. Boo xoolee président Ahmed Tidiane, Cheikh Ahmed Tidiane Seck, muy nit ku baax, ñu yàgg a toog ci xadara kër Seydi Hadji Malick, gis li muy def ci Serigne Babacar Sy Mansour, di ko def ci ëttu kër diine yi, di ko def ci Sénégal. Barki Dembo Ndiaye la dem Maroc ànd ak Abdoulaye Fall, ñu jëli coupe bi, ñëw jox ko président de la République ak Ousmane Sonko. Ñooñu dañ leen a war a ñaanal Yàlla gën leen a dolli sutura, Yàlla gën leen a may koom-koom bu nu jàppalee Sénégal, jàppale ndaw ñi, jàppale jeunesse bi. Waaw.
Macha Allah, mu nekk un jeune Ngumba tey moom la ñu recevoir woon ci première partie bi. Mu nekk xale bu am jom. En tout cas, c'est un plaisir de l'avoir reçu ci li nga xamante ne moom moo di plateau bi. Comme ni ma koy waxee, lu baax am na fu nekk. Waxoon nañ ko sànq, Dakar du rek Sénégal, parce que métier boobu jàpp nañ ni fii la, te am na ñenn ñoo xamante ne jàpp nañ ñu du liggéey. Waaye li nga xamante ne yaa ngi ci fayeeku, di ci tedd, di ci teral sa waajur, di ci teral sa bopp, macha Allah, ak ñi yaakaar ci yow, kon mën nga jàpp ni métier la te yaa ngi ciy véhiculer lu rafet loo xamante ne mi ngi fi. Dernière question bi ma yaale la nga tàggoo. Est-ce que yow maanaam Dakar rek, Tiwaawoon rek nga yem, wala partout da ngay déplacé wu, da ngay dem fu nekk, ku la woo aussi da ngay dem ci yëfam?
Waaw, man nag damay dem partout dans le monde.
Macha
Des fois ma ànd ak ay kilifa dem Qatar, wala ma dem Maroc, wala ma dem Istanbul. Man fépp laa kii sama contact. Maanaam fépp laa koy def sama plateforme. Waaw, ndax man Yàlla dafa dogal, kilifa yi ma Yàlla booleel yépp, macha Allah, dañuy dem ci ay tànt. Ku ci mel ni oustaz Modou Fall, ma koy ñaanal ndax moom sama dëkkandoo la, ñoo bokk benn dëkkuwaay. Muy sama xarit, di sama soppe. Ma koy nuyu, Yàlla nanu Yàlla gën a dëgëral sunu ànd bi.
Muy nit ko borom ñaari galon yi dégg, takk na ñetteel wala takkagul ñetteel?
Ndax émission bi waaw, takk na ñaareel, Takk na aji ak Awa nag mooy ñaareel.
Ah, amagul ñetteel wala
Moom nee na foofu lay pause.
Léegi Foofu lay pause.
nee na day teg foofu baaraamam.
Léegi man bëggoon naa ko laaj sànq, parce que xam nga am na benn phénomène bu xew. Yow tamit mbaaye sax gisaguma la nga def ko. Mooy bi ñuy daan man au moins Déedéet, déedéet, pas bii neex na, déedéet, moi au moins xaw ma gis naa oustaz di ko def.
Bii wala bii.
Yow oustaz kat la ko doon defal, aaw bi wala ñaareel bi?
Ah, est-ce que def ko ñaareel? Vidéo bi viral na de. Waaye oustaz moom maa ngi leen di seereel nag.
Ndeysaan.
Moom ñaari jabar la am, mais ñaar ñëpp la yemale.
Dëgg la.
Man dama koo jege loolu, sama xarit la, sama doomu ndey la. Ñooy ànd fu nekk. Mu doon nit ku baax, nit ku bëgg ku gëm boppam, nit ku bëgg ku bëgg waajuram. Ma koy ñaanal, yal na ko Yàlla lafal cat.
Amiin.
Ma bëgg nag yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk Tiwaawan, macha Allah, ñu gën a booloo. Ñu maytu tamit Di wax lu ñaaw sunu kilifa yi.
Ndeysaan.
Ndax loolu amul benn sens.
Déedéet.
Ñun Sénégal ñun ñoo ko bokk. Te union fait la force.
Macha Allah.
Bu nu booloo rek kenn du nu man.
Dëgg la.
Ñu bëgg nag, macha Allah, ngeen xam ne ñun amul lu dul sunu kilifa diine yi. Serigne Babacar Sy Mansour, yal na ko fi Yàlla may gudd fan ak wér. Serigne Mountakha noonu. Ndiassane noonu. Thiénaba noonu. Macha Allah, képp ku yor sa nitu diine, na nga xam ni ñun ñoom ñoo ñuy tatagal.
Mais bul fàtte ne nit lu mu amul du ko joxe.
Waaw. Waaw.
Dëgg la.
Li nga am rek ngay joxe.
Ngay joxe.
Dëgg la, waaw.
Mado Jaw tey, ajaratu Mado moo moom chemise am wala moo moom téléphone am wala greffage am, bu ko neexee joxe ko. Mais mënul joxe lu mu amul.
Dëgg la.
Yow noonu, man noonu, keneen noonu. Bu dee mbaax, mbaax rek ngay joxe.
Wallaay.
Bu dee safaan, safaan rek ngay joxe.
Waaw, lu dul mbaax nag, mbaaxu Kon nag ñuy sensibiliser ñëpp rek.
ko gën fuuf.
Macha Allah.
Di sant Mado, di sant sama yaay ji nga xam ni ñun dañ ko yàgg a sopp ci TikTok bi.
Ndeysaan.
Ba tey Yàlla dogal ndekete ñoo ay mbokk la ca Mbaayeen ak ca Koñ Jàkka. Maa ngi santaat waa Tiwaawoon gépp.
Dafa mel ni xam na Jibi si Alaaji Jibi Sekk Gawlo.
Waaw.
Ak sama yaay Ajara Tundumbe Sekk, sama jabaru
Jibi Sekk de ñun ci ñun la bokk moom.
Waaw, macha Allah, foofu moom fa laa foowee. Bi may xale, sama yaay foofu la ma daan yóbbu, ma fa daan yendu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di sant naa waa Tiwaawoon gépp. Di sant sama yaay, di ko ñaanal, yal na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin waay.
Di ñaanal sama papa Matar Ba.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla may gudd fan.
Chéri Lika.
Chéri Ndey Issa Diouf. Chéri Lika Ba.
Waaw.
Tey nag dafa am décès bu metti, ku tudd Ndey Ami Lay.
Ndeysaan.
Koo xam ni da koo approche, da koo jege loolu.
Oh,
daan ko sonnal guddi, doon ko sonnal bëccëg.
Est-ce que
Démb ci guddi la wax ak moom téléphone.
Allahu akbar.
Après mu fatt ci fajar gi. Wuy ji sunu borom, taalibe Serigne Babacar Sy. Maa ngi koy jaale waa Fatick gépp.
Ndeysaan.
Di wax ni leen tamit coupe bi war naa ñëw Tiwaawan. Tey ci samedi bi.
Ah, tey la coupe bi di
Matar Diouf, sunu xarit, moo ko war a teeru ak waa Kuli ak waa Damel.
Man de boo ci photo yónnee ma ko ndax gisuma ko.
Waaw, di sant sama goro, Goro Awa Ñaa, mi nga xam ne ma nga ca Gàmbi, samedi bu jot mu tëgg Gàmbi dîner de gala. Di sant sama goro bu Pa Xamsata Samb, sunu marabu, sunu sëriñ, nga xam ne moom lañ bàyyele sama soxna.
Boo paree rek da nga wuyu
Macha Allah, képp nag ku soxla Gumba Anta, na nga ko woo ci 77 218 14 00.
Macha Allah.
Nuyu naa madame Seck, sama yaay Adama Ndaw, yaayu Mohamed Seck. Sant naa leen, gërëm naa leen. Vive Tivaouane, Omar Bawo Junior, c'est le meilleur.
Macha Allah, ay ca waa ñu dem xool nag rapidement pause partie pub, le temps que ñuy tàmbaliwaat li nga xamante ne moom moo di émission bi. Let's go.
Moom moo tey dañuy am plaisir ak honneur di recevoir koo xam ni Sénégal ko bëgg, waaye nee naa la nangul ko. Moom moo am unanimité ci li nga xam ne moom moo di wàllu musique, mooy ñépp nangul ko ay peeram, mën li muy def, neex baat, waaye nekk artiste de renom.
Ni ngeen ma soppi te yaakaar ma kóolute, kóolute. Ci bëggeel.
Leneen di xool dara la daa xajul ci bëggeel jogo may wayal.
Faram may sàkk ki gën ci mag la ak Aziz Mbaye kon moo di bàyyi buur mbay ma ci baay ni buur ay dem ay kon nit ku baax nga. Abdul Aziz Mbaye moo di bàyyi man soo baay baay.
Kaay kaay.
Nder neexu leen, Nder booy neexu leen.
Waaw wallaay, kenn bañu ko.
Nder booy de neexu leen.
Waaw wallaay, kenn bañu ko.
Nder booy de neexlu leen.
Waaw wallaay, kenn bañu ko.
Saf na xale yi, saf na mag ñi.
Waaw wallaay, kenn bañu ko.
Saf na gone yi, saf na mag ñi.
Waaw wallaay, kenn bañu ko.
Wally Seck nee na Nder la.
Dino kenn bañu ko.
Sidi Diop nee na Nder la.
Dino kenn bañu ko.
Kéba nee na Nder la.
Mikaël kenn bañu ko.
Noy nee na Nder la.
Kenn bañu ko.
Moussa Bi nee na Nder la.
Kenn bañu ko.
Nder yaa mën a way, yaa mën a way.
Tey dañuy am plaisir.
Guddi Mbëggeel en spectacle son et lumière ce 14 février à partir de 22h. L'amour sous toutes ses formes, l'amour dans toute sa splendeur.
Man de dama gis ci yow sincérité. Waaw waaw. Dellu gis ci yow woyof.
Entrée unique 25 000 francs, couple 50 000 francs. Infoline et réservation au 33 869 91 85, 76 673 20 20, 77 627 41 41. Mbëggeel dafa xew ndaxte mbëggeel moo bëri doole. Kon ce 14 février, bras dessus dessous, ñu daal di couplé def ba mu baax, kase couleur yi wuyu ji l'empereur de la musique sénégalaise pour benn soirée bu bëri classe, soirée bu nar a bëri feeling. Point de vente TFM, RFM, King Fahd Palace. Sans oublier votre site de vente en ligne teewticket.com. Le rendez-vous est pris ce 14 février au King Fahd Palace en compagnie de Youssou Ndour et du Super Étoile pour une soirée Saint-Valentin. Guddi gu nar a neex, guddi mbëggeel, guddi élégance.
Je t'ai mis dans mon cœur, dootul nelaw.
Macha Allah, donc Gumba moo fi nekkoon, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Entre temps moom itam sunu beneen invité Baye Fall egsi na, moom itam ñu fas yéene waxtaan wax dëgg fa Yàlla. Waaye di leen di fàttali rek événement bu mag bi gis ngeen ko, donc na ngeen resté connecté ci Télévision Futurs Médias. Kebs Thiam vous donne rendez-vous ce soir avec le grand maestro moom itam. Waaye di leen di fàttali la soirée tant attendue de la Saint-Valentin fële ci King Fahd Palace 14 février. Couple yi na ngeen dem bégal seen bopp ak comme ci munti doon. Donc l'entrée c'est juste à 25 000, duo bi yéen ñaar couple bi 50 000 lay doon. Ngeen dem Youssou woyal leen bëggeel, ngeen def seen nouveau challenge, garder seen ay souvenirs. Ci noonu nag ñu am contentement recevoir sunu frère, sunu xarit moom itam di ndaanaan. Tey nag def stylu kaana Baye Fall, macha Allah, mbégte la ànd ak yow et puis di la dalal jàmm ci biir émission bii di seetu bi, waaye ci sa kër, ndax Télévision Futurs Médias comme ni ko Youssou waxee seen kër la.
Ñu ngi ziar Mado Diaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar sunu yaay jooja Mbaye, waa di la ziar yow Diaw, yàqoo dara, yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin amiin.
Di ziar waa Tëngéej fi ma jógee, waa di ziar waa Tëngéej ñëpp, Rio Sel bi di leen ziar baax a baax a baax. Tey nag ñuy ñëw fàttaliku démb, wax lu baax yi nga xamante ne mag ñi nga xamante ne yàquñu aar bi. Waaw, ñu defar ba mu baax.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal tamit dëkk bi jàmm yàlla na fi sax.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah Mbaye, kon ñu dalal gan bi ci biir émission bi tamit dafa neex. Mbaye géwél nee naa leen Linguère la. Fi mu ne nii wutal nañu xar bu mag.
Waaw.
Ñu war ko teg fii, ma ne ko Mbaye, mu ne ma xam nga jotaayu ndaanaan géwél yu mag yi, ñun buñ doon waxtaan dañuy toog woo xalamkat, ab géwél bu mag toog ñuy wax lu baax, jaaykatu dibi bi indi dibi bu rëy, mi ngi indi ay xaritam, ñi ngi sol seen t-shirt ba mu rafet.
Waaw.
Maa ngi leen bëgg recevoir, waaye comme damaa ragal service commercial te bëgguma xar bi dem itam, xaw ma nu may def rek.
Xam nga Mado, Adja Mado.
Mais waroon na ñëw teg yëpp ñuy toogandoo waxtaan.
Day ñëw léegi incha Allah, ni mu demee la.
Ndeysaan.
Parce que lu baax lu baax rek ko koy fay.
Macha Allah.
Dañoo nekk foire man ak Madre Pis borom la mu dof.
Dëgg la, ba ñu fiiroon ci sax.
Yaayu soxu, yaayu soxo ak Ndey Xadi madame Mbacke.
Macha Allah.
Ñu añ fa, reer fa, ndékki fa.
Dëgg la.
Ba foire bi jeex, fayuñu dara.
Macha Allah.
Mu nañu nag dañ leen di seetaan yow ak Mado Kolle Laay ak dërëm.
Dëgg la. Wallaahi.
Damaa bëgg ñëw foofu di leen gunge ci seeni émission.
Wallaahi. Wallaahi.
Loolu moo tax rek ñu invité ko pour mu ñëw rek ñu daal di toog rek mberaay.
Wallaahi.
Mais na Modou doxal ba ci kanam.
Moom ba il faut ñu waxtaan sax parce que ñoom tamit baax na ñu xam seen liggéey boobu. Defe naa dinañ def benn plateau boo xamante ñoom il faut ñu ñëw toog ñu waxtaane, ndax jamono ji léegi dafa tëradi. Tout le temps da ngay dégg ay affaire u lakk wala ñu ne jàpp nañ jiw ci façon Wal bii wala lii wala lii wala léeg-léeg nekk nit lekk dara am benn intox. Waaye am na ñoo xamante ne dañ koy def ci nu mu sellee, nu mu waree, comme ñoom ñi tey. Ñu leen di remercier ci kanam madame.
Madame Sow.
Madame Sow.
Américaine la, sa mbokk la.
Dëgg la.
Ndax yaayam mooy ajaratu Nene Kome.
Ndeysaan.
Moog yaayam a bokk ndey ak baay. Sa mbokk la, ndar ndar la.
Wallaay.
Suñu mbokk la.
Sunu yaay.
Ñëpp ñu ngi noonu.
Macha Allah. Ayca nag ñu waxtaan, bàyyi la nga dalal ko, ñu ibbi wax nañ ñu dem daal.
Dalal ko, mooy papa Mama Khady, dalal ko.
Non, moom sunu sët bi. Ah, macha Allah. Alors tey dama lay bàyyi rek nga déroulé, Modou. Tey fi jamono toll, lan nga xalaat nañu war a gën a waxtaane wala gën a ko solante sunu bopp diggante nit ak moroomam?
Waaw, mooy a jamono dañu war a defar jikko yi. Waaw, ñu defar jikko yi. Waaw, jamono ñu defar jikko yi, yéenante lu baax, di waxante lu baax. Ndax àdduna lool rek la.
Dëgg la.
Amul leneen lu dul defante lu baax, defar jikko yi. Waaw, yàlla nañu Yàlla xiir ci lu baax rek ñu koy defante di ko wax ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi tamit yaa ngi joxe benn information de taille, maman Khady. Bu ma xamoon sax dinañ wut ci ay image am pour ñiy wër di xalaat kanati la. Mooy sunu doom jooju nga xamante ne macha Allah, ñi ngi ko xamee ci seen Petit Gallé. Donc mu nekk xale bu ndaw, waaye teewul ñu teel ko sol ci xam boppam, xam ay maamam. Ndax tey bu doon man wala keneen ak keneen koo ci laajoon ne ko limal say juróom-ñaari maam sax dinañ réer. Tey nga jur lu ne mel, macha Allah, naka nga koy dindee? Et puis lan moo leen poussé ba ngeen ne sama doom ji dinaa sol ci moom loo xamante ne day xam boppam, ndax ëllëg bu màggee xale boobu yaakaar naa ni tey du réer ndax day xam boppam? Loolu tax ngeen choisir loolu?
Waaw, moom fi mu bokk la. Waaw, fi mu bokk te ñu tudd ko sunu yaay ju baax ji Jooja Mbaay.
Ajaratu Jooja Mbaay.
Waaw, fi mu bokk la, moom doomu artiste la, doomu ndaanaan la, doomu garmi la. Waaw, ñu ngi ziar yaayam, yaay Fall, aaw buuru këram.
Ah, papa Baye Fall, yaay ay Fall.
Waaw, ak ñaareel xaritu jëkkëram.
Ñaareel xaritu jëkkëram, Pire Fall.
Ana ñetteel xolu jëkkëram? Ana ñetteel xolu jëkkëram?
Waaw, Pire Fall, doomu yaay yaay Fall. Waaw. Lu yàgg dëgg la, yàlla na jàmm yàgg.
Macha Allah, macha Allah. Moom nañuy wax naan la ca maam sëta koy jël.
Waaw.
Moo jël li ne ci maamam.
Moo jël li ci nekk ci maamam.
Macha Allah, Mbaye.
Waaw, na doxal rek, na doxal rek. Aca.
Ayca.
Na doxal rek, bàkk la nga déglu.
Waaw.
Ayca, na ca dal.
Mu doo jaw. Ay waay jamono, ku ko fekke war caa def lu baax jamono. Lu waay sa gannaaw laay. Yee, waaw waaw.
Macha Allah.
Ay waay jamono, ku ko fekke war caa def lu baax jamono. Lu waay sa gannaaw laay. Yeey. Yow jamono, ku ko fekke war caa def lu baax jamono. Lu waay sa gannaaw laay. Ay waay bëgg naa la, bëgguma la, jarul coow woo woo. Lu waay sa gannaaw laay ma doo ma doo jaw. Ay waay ma doo jaw, fara jaw ma jaw xool, lati jaw ma jaw xool, garmeenge lu waay sa gannaaw laay. Waaw waaw. Eey way naa la. Fara jaw ma jaw xool, lati jaw ma jaw xool, ma doo jaw. Jaw farak ndeer. Jaw farak ndeer, ey jaw farak ndeer, garmeenge lu waay sa gannaaw laay.
May jëri ngoone.
Doomu ndey Asu Mbay.
Asu Jaw laay woyal.
Asu Mbay.
Mbokkum ndeyu Asu Mbay.
Jéeri Ngoone Maalo be Samba.
Jëri Ngoone Maalo be Sambaay.
Eh waay.
Kuli mi ci sigi ndaange jël.
Ndeysaan.
Ay waay jamono, ku ko fekke war caa def lu baax jamono, lu waay sa gannaaw laay.
Macha Allah.
Yee, ay waay jamono ngeey.
Eh waay.
Ma doo jaw lati jaw ma jaw xool, fara jaw ma jaw xool, ma doo jaw mbokkum yaay jooja mbaay. Waaw waaw, ndeysaan. Ey waaw waaw.
Eh waay.
Bàkk naa la jël naa lay doomu garmeeg wàllu yoo. Li doxal ci doomi garmi yaa ngi ci yow. Bala ko du sàkk mi ci ndaari. Mbokkum yaayi ma doo jaw.
Wallahi.
Fara jaw ma jaw xool. Lati jaw ma jaw xool. Ey waaw waaw waaw.
Doomu ndeyu Asu Mbay.
Doomu ndey Asu Mbay.
Wallahi jéeri
Bàkk naa la jiin naa la ma doonge lu waay sa gannaaw laay. Jiri Ngoone Maalo be Samba kuli mi ci sigi ndaat.
Macha Allah.
Jiri Ngoone Maalo be Sambaay. Ma doo jaw. Sa baax gi war na àdduna. Mbokkum yaayi jooja mbaay bala ko du sax mi ci ndaare. Ma doo ku ko fekke war caa def lu baax jamono lu waay sa gannaaw laay.
Ay waay ku may may lekk.
Waaw waaw.
Eh, ana sunu géer yeneen ñu ñu mën a way waay.
Mbokkum yaayi Asu Mbay.
Jéeri Ngoone Maalo.
Jiri Ngoone Maalaw be Samba Samba kuli ma ci sigi ndaat lay lay la la.
Yaayam.
Yeey gën.
Wallaay Maritu añe yaayam. Mbokk ndeyu Jalika ak madame Ba Oumy Ndiaye mi ci télé bi.
Mbokku ndey Jalika ak madame Ba.
Ndeysaan, mi ci télé bi de dëgg.
Ma doo jaw.
Maam Jëlin.
Jaw farandeer.
Waaw waaw.
Lati jaw ma jaw xool mbokkum yaayi jooja mbaay sama yaay ji.
Macha Allah.
Bala ko day bala ko lu sax mi ci ndaari.
Eh waay.
Yeey mbokkum yaay Asu Mbay tey ma woy leen.
Waaw waaw, jógal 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 jógal.
Jiri Ngoone Maalo be Samba kuli ma ci sigi ndaat. Mbokkum yaay Asu Mbay laay woyal. Garmeenge lu waay sa gannaaw laay.
Ana madame Ami.
Waaw waaw.
Woyal ma Amika, borom pharmacie bu mag ba ca Liberté 6 extension.
Mbokkum yaayi Amika.
Waaw waaw.
Mbokkum yaayi Duudu Ka way naa leen lu waay sa gannaaw laay.
Ana madame Sow borom.
Waaw waaw.
Madame Sow, wayal madame Sow borom gu soo gud.
Def leen ci téléphone.
Yee.
Madame Sow.
Ay waay madame Sow.
Borom soo gud.
Borom soogu Sow pulo ardo borom nag ak meewi pël bi ma meew.
Kome la ñuy woowee yaayam.
Ndeysaan.
Ajaratu neene kome mooy sa yaay ma way. Ay waay jamono ji ku ko fekke war caa def lu baax jamono lu waay sa gannaaw laay.
Macha Allah, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee, muy artiste ndaanaan bu mag, doon xale waaye teewul xoolal tey fu mu génn, teg li nga xamante ne moom moo di xalam, moom itam sunu mbokk bi, dëkk ci Fuuta. Malick Xalam bolom jom ji. Kanko woni Gawlo Dieng Sala. Kala mbimi mbimami a salmini yimɓe fof wona?
Bandiraɓe fof.
Wallahi.
Mboɗo salmina sehilam.
Wallahi.
Debbo jontaɗo ne wiyee Bolo Fall.
Bolo Fall. Machallah. Wallahi. Alors tout de suite ñu def rek un tampon musical rapidement, permettre Sunu yeneen gan yi egsi ci plateau bi, mais macha Allah, Baye Fall, yal na Yàlla wéral baat bi.
Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall, waaw, comme ni nga koy waxee daal, yal na Yàlla laf cat.
Amin, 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 amin.
Ay ca.
Aca.
Sama xol dootul nelaw. Hey, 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 hey. Je t'ai mis dans mon cœur, dootul nelaw.
Chers amis mélomanes, xew-xew amatina. Waaw waaw, après un grand bal qui restera dans les annales de la musique sénégalaise, le roi du mbalax, je vous nomme Youssou Ndour et le Super Étoile, vous donne rendez-vous pour une ambiance 100% love ce 14 février 2026 au King Fahd Palace. Ñu fekki woon le grand bal, guddi mbëggeel boobu yéen a ko moom. Ce 14 février, ku nekk ak sa waay, ñu daal di fàttaliku ay tube yu daw yaram, ay phénoménaux, C'est l'amour, Langue, Salimata ak yeneen i yeneen, ay tube multidimensionnel, ay tube intemporel. Spécial Saint-Valentin, spécial Guddi Mbëggeel au spectacle son et lumière ce 14 février à partir de 22 heures. L'amour sous toutes ses formes, l'amour dans toute sa splendeur.
Man de dama gis ci yow sincérité. Waaw waaw. Dellu gis ci yow.
Entrée unique, 25 000 francs. Couple, 50 000 francs. Infoline et réservation au 33 869 91 85, 76 673 20 20, 77 627 41 41. Mbëggeel dafa xew ndaxte mbëggeel moo bëri doole. Kon ce 14 février, bras dessus dessous, ñu daal di couplé def ba mu baax, kase couleur yi, wuyu ji l'empereur de la musique sénégalaise, benn soirée bu bëri classe, soirée bu nar a bëri feeling. Point de vente TFM, RFM, King Fahd Palace. Sans oublier votre site de vente en ligne, ticket.com. Le rendez-vous est pris ce 14 février au King Fahd Palace en compagnie de Youssou et du Super Étoile pour une soirée Saint-Valentin. Guddi gu nar a neex, guddi mbëggeel, guddi élégance.
Je t'ai mis dans mon cœur, dootul nelaw.
Tey dañuy am plaisir ak honneur di recevoir koo xam ni Sénégal a ko bëgg, waaye nee naa la nangul ko, moom moo am unanimité ci li nga xam ne moom moo di wàllu musique, mooy ñépp nangul ko ay peeram, mën li muy def, neex baat, waaye nekk artiste de renom.
Ni ngeen ma sa biir te yaakaar ma kóolute, kóolute. Ci bëggeel.
Leneen di xool dana la tax a jóg. Ci bëggeel dogo may woyal.
Faram may sàkk mi gën ci mag la ak asin ay kon moo di bàyyi buur bay ma ci baay ni buur ay dem ay kon nit ku baax nga. Asin baay moo di bàyyi ban soo baay baay.
Ndem neexu leen, ndem booy neexu leen, ndem booy ko neexu leen, ndem booy ko neexlu leen, saf na xale yi, saf na mag ñi, saf na gone yi, saf na mag ñi. Wally Seck nee na nder la, Dino kenn bañu ko, Sidi Diop nee na nder la, Dino kenn bañu ko, Kéba nee na nder la, kenn bañu ko, nee na nder la, kenn bañu ko, Moussa bi nee na nder la, kenn bañu ko. Nder yaa mën a way, yaa mën a way.
Ni ngeen ko gisee rek, Tubaar fakàlla, mbokku téléspectateurs yi, comme Mbaye indi na yëfi géwél dëgg, ndax lii mooy lu baax liñ doon def. Boo doon dem, da nga doon fekk mag yi toog, ñii di wàjj li nga xamante ne moom moo di ndawali, borom xalam bi di xalam, nga gis géwél gu mag gi toog yore micro am, léeg-léeg muy way, léeg-léeg nga gis ñu beru fee. Comme léegi li ngay tudd sax, ndeysaan, ñoom Astou Mbaye, yaayam ji Maritu Añ, damay fàttaliku yaayam ne dafa doon tëdd fenn sore fee di koy létt, ñuy xalam, ñii di lakk. Mooy lu baax yàgg na ci réew mi te mi ngi fi am ba tey, ndax day mel ni yow yaa koy dundalal sa bopp, yaa koy sosal, yaa koy defal sa bopp. Et je pense que tey, macha Allah, démb nga indi lii daal, tubaar fakkaar la. Waaye kii tam am nga lii mooy xawaare. Waaw kay. Ah, Modou, loo wax ci lii? Waaw.
Waa so good.
Waaw, waaw.
Aca.
Aca, yëkkatil ci ñoom. So
Ay waay, ba yëg la muy rattu. Ku ko yaakaar doo man dim soow. Ñey ma jur na soow ma baawaan jal jalil waay waay.
Ba yëg la muy rattu.
Waaw, waaw.
Ku ko yaakaar doo man dim soow. Ñey wa jur na soow ma Jal jalil waay waay.
Booleel ma ci Ousmane Sarr.
Ba yëg la muy ratoo, ma yaakaar doo man dim soow.
Mu baax
ñey ma jur na soow ma baawaan jal jalil waay waay.
Ba yëg la muy rattu. Ku ko yaakaar doo man dim soow. Ñey wa jur na soow ma baawaan jal jalil waay waay.
Ay waay, yaa di cin kumba. Boo tàggul njaboot gi daw bala fey. Yaa di cin kumba daama jal jalil waay waay.
Ba yëg la muy rattu.
Waaw waaw.
Ko yaakaar doo man
dim soow.
Ñey wa jur na soow ma baawaan jal jalil waay waay.
Yow ba yëg la muy ratooy. Doo jaw. Ay. Jaw faraak ndeer. Ba jàmm nga yendoo.
Ba yëg la muy rattu.
Waaw waaw.
Ko yaakaar doo man dim soow.
Ñey wa jur na soow ma baawaan
jal jalil waay waay.
Waay joojo baay. Waa réew mi xam nanu la. Mbokkum yaay ma doo jaw. Doomu yaay asu bay. Mbaa jàmm nga yendoo.
Ndey Maam Ngeleen Diouf.
Waaw.
Waaw, Mado Jaw.
Yeey.
Ay waay.
Jaw faraak ndeer.
Ndeysaan.
Mado, waa réew mi xam nanu la. Mbokkum yaay jooja baay. Balla ko du sax mi ci daari. Mbaa jàmm nga yendooy.
La muy rattu.
Waaw waaw.
Yaakaar doo man dim
Man dim soow. Ñee ma jur na soow ma baawaan.
Jal jalil waay waay.
Jal jalil waay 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 waay. Mbokkum yaay asu mbay.
Ajaratu Mareetu aaje yaayam.
Aja Mareetu aaj mooy yaayam.
Doomu ndeyu Mado Jaw.
Doomu yaay Mado Jaw, Jaw faraak ndeerooy.
Madame Ba.
Madame Ba.
Mu Njaay.
Bopp la jeeri borom nag ak meewe ay woyal.
Bokk ndeyu Jalika.
Doomu ndeyu Jalika.
Ay waay, mbokkum ndeyu Jalika la. Tey dama lay jiin. Laa ilaaha, laa ilaaha illallah. Mbaa jàmm nga yendoo.
La muy rattu.
Jaw faraak ndeer.
Yaakaar
doo man dim soow.
Ñey wa jur na soow ma baawaan. Jal jal waay waay.
Ay waay, ba yëg la muy ratooy Mado Jaw.
Waaw waaw.
Jaw faraak ndeer. Mbaa jàmm nga yendoo.
La muy rattu.
Waaw waaw, ku ko yaakaar doo man dim soow.
Ñey wa jur na
soow ma baawaan jal jalil waay Waa réew mi respecté nanu la ngir samaanu lool.
waay.
Am nga diine, am nga lislaam, mbaa jàmm nga yendoo.
La muy rattu.
La muy rattu doo man dim soow. Ñi ma jur na soow ma baawaan.
Jal jalil waay waay.
Frio le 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 mooy.
Ndeysaan, borom yaay ju baax ji. Bakk ko.
Teral sa ndey bu dee joxe barke.
Géege ba yey na leen.
Waaw waaw.
Waa réew mi xam nanu la ngir samaanu lool. Am nga diine, am nga lislaam, mbaa jàmm nga yendooy.
Bul bàyyi, bul bàyyi.
Waaw waaw, madame Sow borom Sogou.
Demal, demal, demal. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ku fekk fu may néewale, lu xew la yaa fay jiitu, ku door a mën kuy saagaay.
Yaa ngi ci biir.
yow Baal leen, ay baal ma, kon baal leen, waaw. Waa dibi bu rafet bi ñi ñan la? Waaw waaw, madame Sow Sogou.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Yow wool ma madame Sow, ay borom Sogou kaay, borom bu rafet baa.
Ay.
Kon baal leen, yow baal leen, ay baal may, waaw. Yaa fay jiitooy borom ku saago. Waaw waaw, baal.
Macha Allah.
Yow baal leen.
Macha Allah. Waaw, di santaat bu baax rek, naan alhamdulilahi rabbil alamin, di julliwaat bu baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ay waajur, di la sant tamit bu baax Mbaye. Tey moom danga maa bett, tooyal lool sama xol, waaye sant sunu borom, alhamdulilah. Yow itam maa ngi lay remercier, di la sant bu baax. Yaa xam nag li ngay wut ci aar bi, sunu borom mi maye, yal na la ko Yàlla defal. Li nga ci séntu yëpp, sunu borom defaral la ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu naan xamuñu lenn, duñu lenn, duñu kenn, waaye xam nañ sunu xol, te xam nañ ne xol itam sunu borom da koy fay, te léeg-léeg sunu ci xol rek mun ngaa ñaan sunu borom nangu. Kon ñuy doguwaat ci sunu xol bi nga xam ne laab na lool. Yaa xam li nga bëgg, sunu borom mi maye mu defal leen ko ak yéen ñëpp ak mbooloo mu jullit. Vraiment kontaan naa, di remercier waat Doudou Mbaye, mi ngi may seetaan léegi, yaa ngi tudd ku sore ci sama xol, Astou Mbaye, day sama rakk xol. Di nuyu waajuram bu jigéen ju tedd jooju nga xamante ne lépp moom la, añ tambura el fekki day lingeer. Di nuyu doomam jooju nga xamante ne moom itam buñ ko fekkaatoon foofu defaraat toogaayam, muy Jalika, ndax wacceewuñ la moom itam puso bi mu réer, Doudou Mbaye. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Tey moom danga ma jekku, ma ne gars yi moom tamit ñu koy remercier bu baax a baax, ndax lii dafa neex, lekk bu set, bu sell, bu neex, nga ñëw indi ay teranga ba pare teg ci yeneen teranga dañu ko may. Lii sopp télévision Futurs Médias rek ko mën, ndax léeg-léeg moom moo tax ma ne ñun nañu sant, sant Yuusu, sant bërëb bu ñu def, ndax nit da koy gis bëgg ko te Yàlla tax, te lii yëpp barkeem la. Kon madame Sow, borom Sow bu lépp lu muy wut ci entreprise am bii, yàlla na doon ay chaîne, chaîne, chaîne ba ñu koy wër fépp. Gis nga léeg-léeg da ngay dem Màkka gis Mado, dem Turquie gis Mado, ñu ngi ko fay seen moom itam. Yàlla mun na ko ko, yàlla na ko ko Yàlla defal. Mbaaye kontaan naa ci teraanga bi.
Moom dafa nekk ak ñun foire. Mu doon koo xam ne sa mbokku ndar-ndar la, suñu mbokku ndar-ndar la.
Wallaay ndeysaan.
Di def lu baax ci réew mi. Mu ne dara liggéeyi naa Amérique ba ñëw.
Ndeysaan.
Waaye damaa bëgg ñëw investir ci sama réew.
Kii foog mu ñëw Femme Business, ñu invité ko.
Il faut que mu ñëw moom madame Sow.
Mu xamale liggéeyam.
Invité ko. Mais day def chaque année, bu koor jotee ma nga biir foire. Boo duggee entrée foire rek, à ta droite la nekkee. Mais di def lu baax, doon ku ragal Yàlla. Yaayam mag ajaratu nen ne ko mais bokk ndey ak baay, mais li ngay gis ni amul dara loo xam ne saf-safa la ngi.
Wallaay, nature.
Lépp naturel la doon. Macha Allah, muy def lu baax di ko wax. Ñu koy ñaanal. Keroog bi ñu liggéeyee ak moom ba pare, man ak ajaratu Ndey Kumba mu baax mi, sama mag jooju, danañu lépp dama leen ko may. Ma ne ko yow, il faut que ñu invité la aussi plateau fii muy seetu bi ak defar ba mu baax bu SSP.
Dëgg la.
Fa jàkkaarloog ñun.
Waaw.
Tey nag wax dëgg Yàlla.
Wallaay.
Mu def loolu.
Macha Allah.
Ànd ak taalibe Cheikh mi nga xam ne Moom it ku ko jàppale la, xalem yi yaru lool. waaye Set lool, macha Allah.
Wallaay yaru. Set keñ.
Yàlla nañu leen fay.
Ba pare am Correction bi sax, ndax Léegi mi ngi wax ni muy sëggee.
noonu.
Loolu tu sens que nit ku ñu jàngal.
Dëgg la.
Te loolu c'est important. Moo tax métier boobu, comme ni ma koy waxee, dinañ ci gën a waxtaan, yaatal ko, naka la nit yi war a comporté woo, yan lekk nañu war a jox nit yi. Loolu yëpp c'est important parce que dañu ne seetu bi te dañu bëgg ñëpp di ci gis seen bopp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, les belles dames.
Numéro bi rek lay joxe, ñu kii ko.
Macha Allah, ayca.
Waaw, joxeel numéro bi. Waaw, jëlal micro bi nga joxe numéro bi rek pour ku bëgg ñu daal di koy fekki. Yéegalal micro bi.
Numéro bi 77 la. 472.
Macha Allah.
70 70.
417.
472.
Ok, 77 472.
Waaw.
72.
477.
Waaw.
472.
Waaw.
70 70.
Waxaat.
Voilà, 77 472 70 70. Voilà, donc mooy So Good, macha Allah. Ñu ngi leen di remercier. Ok.
Ah, man de kontaan naa.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, fekk naa fi nit ñu baax. Te wax dëgg Yàlla, Jooja Mbaay dafa nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Te Yàlla moo ñu booleeg moom, mu ñëw ñooru wuñu. Restaurant yi bëri woon nañ biir foire.
Dëgg la.
Mais Yàlla moo leen xiir ci ñun lañ ko paase ba mu jeex.
Macha Allah.
Muy guddi di bëccëg. Te wax dëgg Yàlla defaluñu leen dara. Mais nag mbaax. Ku dul wax sa mbaaxuwaay doo wax sa Ku dul wax mbaaxuwaay doo wax mbaaxu sa bopp.
Wallaay ndeysaan.
Bi ci des, soxna Mado.
Ndeysaan.
Nit ku baax nga.
Wallaay, yéen a ñu gën foofu.
Man du tey laa la yàgg a suivre. Yàgg naa leen xool.
Ndeysaan.
Te borom télé bi tamit nekk nit ku baax.
Wallahi.
Parce que lii du tey.
Dëgg la.
Man maa ngi woon fii ci gannaaw, maa yoroon buvette Super Jamono. Fii cosaan ba mi doon cosaan.
Ndeysaan.
Pause bu Mbaye Gueye Faye mos a def. Dibi bi ma lakkee fii buvette Super Jamono. Tino ñoom ñoo koy dugalal.
Wallaay, ñoom Tino.
Ñoom Tino ñoo koy dugg, boobu grand Babacar Thiam moo nekk ci Loolu démb la.
Wallaay, dëgg la. Wallaay.
Kon nag Youssou, dañ koy ñaanal wér ak gudd fan. Ak équipe bi fi nekk yëpp. Man damay kontaan ci Youssou Ndour. Parce que mag mu baax la.
Dëgg la.
Dafa yaatal.
Wallaahi.
Jàpp ak dimbale ku nekk. Lii mënoon na koo cee bañ a fekk. Mais bëgg ku nekk jariñu ci. Ba tey ay dibiteri yi mën a ñëw ci teleem bi. Man fi taxaw di def publicité.
Wallaahi.
Man dama koy yàgg a supporter.
Macha Amiin waay.
Te ca kaw ca kanam. Yàlla dina leen jàppale.
Amiin.
Da ngeen am jàmm ci biir ak ci biti. Bu leen tiit dara.
Amiin, amiin.
Maire Maram sa maire Kadia Sow mooy sunu yaay, moom restaurant bi nekk Sogut, bi nekk biir Foire.
Dëgg la.
Mu nekk mag mu baax. Ñëw boot ñëpp, uuf ñëpp. Nee nag lii dama ko bëgg a def pour jàppale samay doomi réew. Wax dëgg Yàlla, ñu nit ñu ñëw taxaw ci gannaawam di ko jàppale.
Macha Allah.
Kon nag tey lu mel nii bu amee, dañ koy sante Jooja Mbaay mi ak Mado.
Dëgg la.
Yàqoo ci dara. Ak Adja Ndey Kumba, mu nekk ku baax moom it. Yàqu ci dara. Ñun daal ñu ngi leen di ñaanal ca kaw ca kanam.
Amiin.
Yal na Yàlla wéral cër yi.
Amiin.
Ba ci ndaanaan bii ñu fi fekk.
Waaw.
Fu mu bëgg a àgg moo ko xam, yàlla na ko fa Yàlla àggale. Ba sama mbokk Tiwaawan fekk ak yëpp.
Bu tegoon orchestre xamu fu ñu jëm. Wallaay.
Yal na Yàlla wéral cër yi.
Yow ku baax nga.
Kontaan nañ. min weltiima.
Ñun ñoo kontaan.
Ka neɗɗo moƴƴo, ka ɓii haalpulaar. Eyyi, min mi haala pulaar no feewi. Mi weltiima.
Bisimilla ma.
Yo Allah juutnu balɗe ma, yo Allah waɗan ma ko weli.
Amiin, amiin.
An anndu ko jiɗɗa, yo Allah waɗan ma.
Allahumma amin.
Ah, loolu daal laa ci bëggoon a sànni. Kontaan nañ.
Mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Ay waay, jokko maañol jokko leen leen laa lay la wooy. Laay lay lay la.
Waaw.
Mbaar la.
Looy wax Asuña Chéri Toubi?
Asuña Seri Tubi laay bëgg a way ñaan.
Ah waay.
Seri Tubi Gay.
Ah.
Ajaratu Asu Jaw la ñu woowee yaayam.
Ndeysaan.
Ajaratu Asu Jaw la ni woowee sa yaay booy ma way.
Waaw waaw.
Ndeysaan. Na ci boole sama seex.
Ay waay, Seri Tubi Gay woo lay lay la la yeey.
Wayal ma ci Adama Awa Baro ak Adama Baro borom Bamba Maka Sais. Awa Baro ak Adama Baro jorom jom jooju.
Awa Baro ak Adama Baro.
Waaw waaw.
Ndeysaan. Sëriñ Bamba rek a leen ñor.
Ndeysaan.
Ñi ñoo bëgg Mado Jaw di ko jàppale Baro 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 yi Baro.
Awa sama waaji Bamba Maka Sais.
Ndeysaan. Bamba Maka Saay aca.
Ay waay, jokko Madior jokkale yee lay lay la la wooy.
Macha Allah.
Yeey. Ay waay, jokko Madior jokkale no lay lay la la wooy.
Ndeysaan.
Waaw waaw, ndeysaan, wayu géwél la.
Macha Allah, mu tax kumba kumba nga ci ginnaaw bi.
Waay, daal sa kër maam. Ay waay, ma doo lay woo garmi baange.
Macha Allah.
Mbokkum yaay jooja baay garmi baange.
Ni nga ma def tey. Eh waay.
Asuña seri tuubi gay garmi baange. Ay asuña seri tuubi gay borom teraangay seri tuubi. Ay waay, ana asuña yow asukaay seri tuubi tuubi gay garmi baange.
Macha Allah.
Doomu ndeyu Awa Ñang ak Ramata, maa ngi koy nuyu di ko bégee bu baax a baax. Mado Diaw, ajaratu Mado, Asuña dafa doon koo xam ne nit ku baax, ku bari valeur. Nit koo xamante ne tey bu yaayam ja dellu si waatoon du defaraat toogaayam. Li Yuusu wax moom la def, muy liggéey, sëy sëy bu rafet, uuf jëkkëram ak njabootam, fexe ba goroom gërëm ko, yaayam gërëm ko, jëkkëram gërëm ko ak baayam ak ay mbokkam yi nga xam ne ñoom la nekkaloon à bas âge, jàngandoog ñoom école, fàttewul. Kon ku mel noonu su ma toogee ci télé bi, il faut que ma gërëm ko. Mais madame Sow, dama koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, laq ko fa yàq yegg. Li tubaab naan la simplicité vaut de l'or, loolu moo ko dal. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaw, ajaratu Ndey Kumba nag, madre pis borom la mu dof bi, mi ngi lay nuyu, nee na ma nuyul ma Mado Jaw, nuyul ma waa Show Good yooyu nga xamante ne ñoom ngeen invité. Waaw, ak Modou Baye Fall. Donc ñi ngi nuyu ñëpp di kontaan ci ñëpp. Jaw farami ci ndeer.
Naa noonu nañuy tàggoo waale sax.
Ah, ñu tàggoo waale benn yoon. Mi ngi noonu, acca.
Ay waay, gawlonge gawlonge Abdalaay Daaru Mbaar gawlonge Yuusu Yuusu Nduur. Waaw waaw, Abdalaay Daaru Mbaar gawlonge Yuusu gawlonge gawlonge Abdalaay Daaru Mbaar gawlonge.
Ak Seynabou Ndour sax, ndax defe naa anniversaire am la.
Ajaratu Seynabou.
Ay ajaratu Seynabou Ndour.
Acca.
Sunu yaay jooju.
Ajaratu Seynabou Ndour ey Ndour wari mbergaanoy Ndour.
Waaw, ku baax.
Ay waay, gawlonge gawlonge Abdalaay Daaru Mbaar gawlonge.
Waaw waaw.
Baayu Papa Laay, baayu Karim.
Ak Anta.
Anta la belle.
Baayu Papa Laay, baayu Karim gawlonge.
Njaga ak Buuba.
Doomu ndey Njaga Nduur ak Buuba gawlonge.
Ana Anta.
Waaw waaw, gawlonge. Youssou Ndour, Abdalaay Daaru Mbaar gawlonge. Ma jora Matar ma jama Yaasin daw ma ca loodo. Youssou Ndour oy Ndour wari mbergaan.
Alioune Mbaye Nder ngi lay seetaan. Te xam nga
Alioune Mbaye Nder gawlo la.
Nee na zéro faute. Alioune, loo wax ci Alioune Mbaye
Abdalaay Daaru Mbaar gawlo ngeey.
Déggal lii.
Alioune Mbaye Nder, Mbaye Nder, waaw waaw.
Fi jógee.
Alioune Mbaye Nder.
Waaw waaw, yàqul aar.
Taalibe Serigne Babacar Sy Malick, yàqu aar bi.
Ndeysaan. Eh waay.
Taalibe sa baay booy Mbaye Nder, Nderooy Nder.
Ndeysaan.
Borom.
14 février.
Waaw waaw.
Ali Mbaye Nder mi ngi woo waa Tiwaawoon. Dëkku Serigne Babacar Sy. Sidi Fagey Demba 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 bi ci jawaar.
Macha Allah. Eh waay.
Yee gawlo ngey, gawlo ngey, Abdoulaye Daaru Mbaar gawlo ngey Yuusu. Waaw waaw. Ali Mbaye Nder sunu baay la, borom 14 février. Mi ngi ci woo Ablaye Ndiaye, dangu fitir meerooy Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye, Ndiaye jaata Ndiaye. Alburi sa maam, Alburi Njaajaan Njaay, Njaajaan Kuli Njaay.
Dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal. Te jujum ya ca siin, dëggal ma ba siin.